Mbokk yi, di leen nuyu bu baax a baax, amati leen mbégte ci seen fait divers yi nga xamante ni da ngeen ci ànd ak ñun bis bu nekk itam nag, ngir ñun itam ñu faram-fàcceel leen ko. Tey nag ci diwaanu Thiès kaay la ñu jëm, wax ci lu doy waar la nga xamante ni foofu la daal di xewee ca quartier Daaru Salaam. Daaru Salaam nag nekk nag ab koñ bu nga xamante ni mi ngi ci quartier bu nga xamante ni mu ngi ci commune bu Thiès Ouest. Benn tailleur bu nga xamante ni nag moom mi ngi wekki turu PD Ndaw, tollu ci 43 ans, maanaam 33 at, moom lañ teg loxo. Moom nag mbirum chantage lañ ko daal di téewee, ndax nag moom daal yor ay vidéo yu nga xamante ni ay vidéo yu intime la, mu ko doon chantage benn soxna bu nga xamante ni daal ñoom ñaar ñoom ñoo ko doon sekk. Waaye nag moom moomee di waa ji di PD Ndaw, toll ci 43 ans, la waa commissariat bu premier arrondissement dool di daal di téye, waaw, daal di téye ngir itam nag ay enquêtes yu nga xamante ni daf ko daal di concerné. Nee nañ daal moom mi nga xamante ni moom moo di AS tamit di ab soxna, di tamit ab tailleur comme moom, moom moo daal di porter plainte waa ji di PD Ndaw ngir itam nag ay mbiru menace yu nga xamante ni daal dafa itam nag aju ci mbirum diffusion de données intimes. Moom mi nga xamante ni nag moo di AS sax ab femme mariée la. Moom nag nee na daal nëbbu ko, ndax nee na sekk na ak ki nga xamante ni moom moo di PD Ndaw. Loolu nag soxna si di AS moo ko daal di wax, dëggal na ni kat moom sekk na ak waa ji nga xamante ni moom moo di PD Ndaw. Waaye nag lu ko jaaxal moo di daal après la dem ba xam ni que nag waa ji dafa doon filmer ñoom ñaar seen ébat sexuel, maanaam daal ñoom ñaar niñ doon sekkee, waa ji daf ko doon filmer. Filmer ko nag ba pare nag itam nag donc menacé ne ko kat vidéo yii nii boo moytuwul dinaa ko envoyé sa jëkkër. Waaw, xam nga nag nga am jëkkër a pare nag nekk ak keneen di sekk ak moom ba kooku vidéo la, menace la ne la kat suñu diggante bu fa yemee tak mooy vidéo yi envoyé naa ko sa borom kër. Loolu nag itam dem daal ba daal di koy xaw a gêner moom soxna si. Waaw, dem itam sax bay expliquer waa ji yenn saa yi bu ko invité woon këram ñoom ñaar nu muy demee, ndax dem na sax ba ni avant chaque rapport, maanaam saa yu ko seetee balaa ñoom ñaar ñuy sekk, neen daal da doon itam nag jox ko boisson mu naan. Boisson boobu nag nee na sax moo ko doon tax a nelaw moom soxna si. Waaw, moom daal nee na daal bu yeewoo rek la daan yëg ni waa ji yegg na ci kawam. Kon daal pour ngeen dégg ma, kon moom li mu bëgg a wax rek moo di waa ji daf ko doon drogué pour ñoom ñaar ñu mën a sekk. Waaye ak lu mënata am daal, ñoom ñaar am na lu nga xamante ni moo doxoon seen diggante ba tax tey ji relation amoureuse daal di am seen diggante ba waa gi di yegg ci kawam. Moom soxna si nag nee nañu gannaaw ba nga xamante ni porté na plainte ci nag la takk der yi amal ab perquisition ci këram moom waa ji di PD Ndaw. Bi ñu itam nag amalee ab perquisition itam daal nag fekk nañ ci këram benn ordinateur, waaye tamit neuf disques durs externes yoo xamante ni daal ci ordinateur lañ koy branché, te itam nag yooyu sax dafa doon am ay données, waaye tamit benn clé USB ak ret la nga xamante ni moom moo di unité centrale ak benn ordinateur portable. Kon yooyu yëpp daal nag moom waa ji loolu lépp yoroon na ko ci biir néegam. Gannaaw nag bi nga xamante ni police def na perquisition boobu, ñu amal ab exploitation ci li nga xamante ni nag moom moo di données yooyee nag, ci itam nag lañu daal di gis ay séquences yu doy waar a waar a waar yoo xamante ni moom soxna si déjà vidéo mu ngi ci, waaye tamit am na vidéo yeneen xale yu jigéen yu nga xamante ni mu ngi ci. Kon nag pour ngeen dégg ma rek daal, kon moom mi nga xamante ni moom moo di waa ji daf ko tàmm. Kon defu ko soxna si dong di ab femme mariée, mais defu ko benn nit, defu ko ñaari nit, defu ko ñetti nit, ay nit ñu bëree bëri wala ay jigéen yu bëree bëri la ko def.
Képp koo xamante ni daal ñoo nga ci këram, ndeke moom am na ab caméra bu nga xamante ni mu ngi ko doon denc ci coin wu néegam, bu sikkee ak yow ba pare daal di denc vidéo yi. Xëy na nag li Olof Njaay naan yenn saay boo laalee laalaake nag, loolu mooy dem ba këppwaat sa kaw. Xam nga yenn saay di nga santaas jigéen nga ni ah kii kat moom xam naa ni am naa ko. Ndekete yoo nag moom mi nga xamante ni moo di PD Ndaw ki soxna si di AS nag la léppam di yàqoo, ndaxte xam naa ni moom AS daf ko menacé woon ni ko nag soo moytuwul man ak yow suñu diggante fii lay jaaree daal di yàqu. Xamaana xam amaana moom AS loolu la wax ka nga xamante ni moo di waa ji. Waa gi nag ki la commencé fippu, génnee ay archives yu nga xamante ni ñoom ñaar ñu ngi ko doon sekk. Kon daal bu ngeen ma déggee it xam leen ni que moom waa ji habitué des faits la. Bi ñu defee exploitation boobu nag fekk fa la nga xamante ni moom moo di vidéo soxna si, waaw, waaye tamit yeneen ci ay jigéen yoo xamante ni donte sax ñooñu porté wuñu plainte, mais seeni ay vidéo mi ngi woon ci li nga xamante ni rek moom moo di disque dur waa ji. Gannaaw boobu itam enquêteurs yi def ab fuy ci këram, fekk nañ fa nag la nga xamante ni moom moo di 40 grammes bu poudre blanche. Maanaam daal loolu buñ ko xoolee, maanaam ab genre drogue la boo xamante ni daal daf ko doon utiliser pour nag la nga xamante ni moom moo di yenn saay bu bëggee itam nag yëg boppam, loolu lay jël ngir mën koo sëyee. Waaye daal ak lu mënti am moom mënta rëcc ci benn yoon, ndaxte ay vidéo yu bëree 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 bëri, ndax wax naa leen sànq fekkuñ ci moom benn disque dur, fekkuñ ci moom ñaar disque dur, mais ay disque dur yu bëree bëri yu nga xamante ni daal fekk nañ ko ci moom. Waaw, ay disque dur yu bëree bëri fekk nañ ko ci moom. Waaye kon itam sax moom kon ci caméra boobu nga xamante ni sànq wax naa leen ko itam tamit daal nay avoué ni que caméra boobu moo ko installé woon ci biir këram wala ci biir néegam, te saa itam nag foofu la doon jaar ngir itam nag daal di maanaam enregistré la nga xamante ni moo di vidéo yi. Au delà sax ci ay vidéo intime yu nga xamante ni mu ngi ko doon sëy ak itam yenn soxna yi, encore am na tamit ay film yoo xamante ni film yu bon la, mu di film pornographique yu nga xamante ni encore loolu itam moom moo ko yoroon. Loolu nag xam naa ne amaana yenn saa yi moom la doon utiliser di ko itam nag seetaan bu dee itam nag dafa am ay jigéen yu nga xamante ni dañ ko seet ci këram. Gannaaw bi nga xamante ni daal ne avoué liñ koy toppee itam nag, ci noonu lañ ko daal di placé en garde à vue. Waaye tamit soxna si itam nag comme que moom loolu la bëggoon, yoon itam nag def liggéeyam daal di koy placé en garde à vue. Waaye tamit dossier bi itam daal nee nañu la nga xamante ni moom moo di liñ ko laaj ci vidéo yi nga doon dénk daal, nee na nag vidéo yooyu daal ay vidéo par un usage strictement personnel la. Neen daal moom vidéo yi amu ci woon benn xalaat pour publier ko ci ay site wala dara. Waaye nee na daal vidéo yi nag man maa ko dencoon nii rek pour la forme, mais aw ma woon benn intention di menacer nit wala dem sax di ko tasaare nag fi nga xamante ni moom moo di ci jumtukaay xarale yu bees yi. Waaye daal ak lu mënti am, gannaaw bi ñu itam jàngate dossier bi nag ba daal di koy itam nag boucler, moom PD Ndaw bokk na ci li nga xamante ni ñu ngi koy toppee rek moom moo di collecte et menace de diffusion de données à caractère personnel. Maanaam xam nga yenn saa yi nit ki mën nga ko filmer, mais nag nga filmer koo xamante ni jeexintalu vidéo bi itam nag moo di tasaare ko mbaa yàqu ko, xam ngeen nag loolu yoon daf koo tere. Moo tax nag délit bii nga xamante ni moom moo di collecte et menace de diffusion de données à caractère personnel itam nag loolu bokk ci charge bi. Waaye tamit attentat à la pudeur et infraction liée à la détention de drogue dure. Maanaam daal moom beneen itam nag moo di daal yenn ci ay itam nag comportement yu nga xamante ni tey jii kat as maanaam dañ koo tere. Waaw, yu mel ni itam nag futteeku ci biir penc meeg yooyu ak itam sax yi ci xaw a itam nag nduru, yooyu yëpp yoon daf ko tere. Waaye tamit yor la nga xamante ni moom moo di drogue dure, mu nekk nag itam ay mbir yu nga xamante ni tey jii moom waa ji moom moo ko daal di yor. Waaye daal dégg leen ni daal moom waa ji nga xamante ni moom moo di PD Ndaw daal jamono bi teg nañ ko loxo ci.
Ci itam nag mbirum la nga xamante ni daal moom moo di chantage sexuel lañ ko daal di téewee. Jamono bii nag may wax ak yéen, téye nañ ko di xaarandi rek mbokk yi ana ban dogal la ci yoon di jël. Lii moo nekkoon tey seen fait divers du jour.